Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Première fois dans l'histoire politique du Sénégal, un président sénégalais boo xam ne dafa dem en France, yóbbaalewul benn délégation bu nganda nganda, dalu ci hôtel 5 étoiles. Barki Alxuraanu Karim, loolu ku ko magnifié wul, lañ koy wax en français, wala ku ko rafetluwul, barki Alxuraanu Karim, xoolaatal sa bopp dëgg dëgg dëgg. Gars yi, jaar naa leen patriotiquement di kontaan ci suñu président, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et la première dame. Gis naa démb na ñuy critiquer la première dame ndax li mu sol. Man moom, j'ai aimé. Te sénégalais yu bari, surtout mag ñi, am na ñu bari ñoo xam ne dañoo kontaan ci loolu, parce que xamal tax fier d'être africain la wone, gëm Sénégal, lépp lu mu sol local. Mais gis naa nag ñoo xam ne ñu ngi koy critiquer parce que ñoom ay apprenti tubaab lañ. Xam nga, gis nga, naa la xamee ne affaire tubaab banul de. Xam nga ban tubaab moo garaaw? Tubaab bi am der bu ñuul, kooku gën a yées monde entier, parce que dañuy tubaab tubaab lu bëgg a doon ay tubaab te ay der yu ñuul la ñu am. Nekk complexe mënta weesu nit ki solul Christian Dior, wala mu sol benn Dolce Gabbana, wala mu sol benn saago, yore saago 1 million, ñu naan yii saagam bi fii la ko jëndee, boutique tel la ko jëndee. Fan lañ ko ñawee? Ñawi benn la, amul lu extraordinaire lu nekk ci ñaw yooyu noonu loo xam te instant ni première dame dem bu sol na ko. Du ma ci wax, dinaa bàyyi xale jigéen ñi tontu ci côté boobu noonu. Gis naa ci benn activiste bu nekk France. Je suis désolé quoi, mais yow, tu ne mérites pas d'être activiste, parce que un activiste du toog ci ay futilité, du toog ci ay futilité yu ñàkk fayda. Déedéet, day xool l'essentiel mu wax ko. Beneen bi ci des mooy suñu président dem fi nga xam ne moom mooy ambassade bi, dal fa. Loolu ñëpp dañ ko war na magnifier, ñëpp dañ ci waroon a kontaan, parce que Ousmane Sonko dafa toog am lu mu wax ne dépense état bi dañ koy wàññi. Macky Sall, nañ ko reconnaître, loolu moo ko njëkk a wax ndeysaan. Mu ne avant muy toog, mu ne dépense état bi dafa bari bari goo xam te exemple gars yi bu ñu ko dépensé par day répercuté wàcc ci population bi. Macky Sall génnoon fa idée bu nice ne bu ñuy ñëppee ba toog dañuy dindi dépense boobu noonu. Ndeysaan, Yàlla nattu ko, mu ñëw, ay kayma nekk ci ginnaawam ak ay paa yu tekkiwul dara yoo xam ne ñoom à chaque fois dañuy soxla nguur, parce que c'est des hommes d'affaires yoo xam ne xaalis rek la ñuy wër. Fu amul xaalis di jëntiwuñ ko. Ñoo ko rey, ñoo ko tey yóbbee fu mu nekk tey instant mi toll nii. Ñoo ko tayle, mu wëlbati ko, xam ne ñii dañ maa tayle, mu taylewaat leen. Kon tey suñu président bu demee bay ba suñu premier ministre wax ko ne carrément dañ koy wàññi, gars yi naa woon ñoom waa côté bële naan non, fii lay sóob, naan day kii kenn nee na kii caisse noire bi dañ koy nangam, mais dina def loo xam du ko wax, dina def loo xam du ko wax. Kon gars yi, nañ leen rafetlu li nga xam ne moom lay suñu gouvernement bi di def. Ministres yi ñu ngi def kii yu extraordinaire. Barki démb rek maa ngi dégg benn bor boo xam ne gars yi fay nañ ko, plus de boru 15 milliards la xaw ma, ñu génnee 10 milliards teg ko si table bi ci côté santé bi, si je pense bien. Gisoon naa information, mais dinaa ko vérifier waat. Mais dégg ko benn journal wax ko démb ci guddi, ma toog, à ma grande surprise, ma dégg te Maïmouna Ndour Faye ak beneen gain bi toog ci télé bi di wax ay waxu discours Ousmane Sonko bi passé ba tey de ci lañ nekk. Ñii naan dañoo menacé délinquant fiscal, mais délinquant fiscal mënut a weesu ko carrément nga bañ a fay impôt. L'argent du contribuable li war delluwaat ci gouvernement, delluwaat ci peuple bi, nga dugal ko sa poche. Loolu boo nekkul délinquant, lan nga? Ma dégg waa ji naan non, bi ko Ousmane Sonko waxee ba tey kenn defu benn réaction. Wax na magistrat yi nangam nañu réagir. Da leen accusé ngeen ne nañu réagir, parce que li mu wax yéen ñëpp da ngeen cee teg seen bët. Ay naafeq ngeen, barki Alxuraan, ay vrai vrai naafeq ngeen. Mu naan Ousmane Sonko li mu wax, xam nga nit ñi dañoo dem ba kenn du ci dóor sa doom. Ousmane Sonko dafay dem ba day wax loo xam ne nit ñëpp dañuy xam ne lii dëgg la. Moo tax duñ ci commentaire. Lan lañ ci commentaire? Nit ki bu la waxee dëgg mooy doo ko commentaire, bu la waxul dëgg kay ci ngay commentaire. Yéen ñi nga xam nag nekkul ay nitu dëgg, du ngeen commentaire ci wax Ousmane Sonko lu positif, parce que seen bopp rek ngeen di gis, parce que li leen di wax dëgg la. Sénégal jub, jubal, jubbanti day jub par la force. Loolu ngeen di bañ, li ngeen di bañ a dégg, da ngeen ko déggee ñëpp. Ay délinquant ngeen, délinquant fiscal yi bon ngeen, seen bopp rek a leen ñor. Ay chômeur milliardaire, ay fonctionnaire milliardaire, ngeen ne kenn du ko wax.